Bi baaxoon nañ di ci indi ab benn thème. Tey nag dañu leen proposé ñaari vidéo yoo xam ne dañ koy seetaan, ñu waxtaan ci muy benn.
Kon gëmoo Seydina Muhammad?
Eh, tëjal ma sa gémmiñ.
Gëmoo Seydina Muhammad?
Ma ne nga képp ko. Waa kay.
Ah.
Yow gëmal li nga gëm, bàyyi ma ma gëm li ma gëm.
Mais moo tax nga bon.
Maa tey bon. Man kii su ma ko amee rek garaaw quoi, naa bon, naa def lu ma neex. Waaw.
Man de xam naa ne tey nga bàyyi ko.
Ma nelaw mu ni ngay gisee nii, nelawul ndax bëgg laa gis, ndax saa bu la bëggee gis ma etagal ko.
Waa léegi fan nga dëkk ci yaram bi?
Xaw ma ko, bu ma laaj loolu.
Foo dëkk ci yaram bi?
Fépp, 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 je suis partout dans son sang, dans ses veines, un peu partout, je suis dispersée dans son corps. Qu'est-ce que tu veux de plus?
Wuyu ma, ñaata at nga am?
Ay waay waay waay, dimbali ma ak loolu.
Ñaata at nga am?
Li ma am si ay junni at mënu man ko wax, nee naa la ma
Xam nga yow da ngaa bëgg ma def loolu bon, n'est-ce pas? Du loolu nga bëgg laa. Doo wax ak man.
War naa la lu ma la wax.
Ñaata at?
War naa la ko.
Ñaata at? 10,000 at. Ëpp na 10,000 at. Wuyu ma fii.
Wuy, bàyyi ma.
Lan ngay faral di def loo xale bi laa bëgg a xam.
Jàmm lépp.
Ñoo ko seetaanandoo. Vidéo yi yéeme na lool. Mu mel ne rab moom mi ngi wéy di gàllankoor doomu aadama yi. Dañuy njëkkee ci ki jógee Espagne ak ci problème mu tànk yi, ndax mën nga ñoo expliquer ni rab yi duggee ci moom ak gàllankoor yi mu indi ci moom ba ñu agsee ci yow?
Ah Cheikh, bari na. Xam nga ku la nit tey, par exemple lii bi ma duggee mënatuma julli. Su may julli damay taxaw wala illa way laa damay toog. Xam nga dèjà kooku kon gàllankoor am na. Ñaareel bi mooy lépp lu la tee julli, dèjà kooku war na la ni tey tànk yi lim ciy dund metti na. Ça veut dire xam nga wax nañ ko waxati ko, xam nga tey ngelawu seytaane toujours ñu wax ko Cheikh ci ay defe naa jàngale nañ ci lu bëree bëri. Ki nga xam ne dañ ne la tànk yi dara nekku ci dara dara dara. Mu commencé benn affaire, ñu ne la léegi ba tëddee guddi jëm timis wax tànk yi day commencé di ruux. Waaw, léegi commencé di ruux boobu nag ngay gis benn bennal muy metti par tuuti. Waaye laa guddi gi boo tëddee di fudd sa tànk yi di metti. Boo xëyee bëgg a jug ngay sentir sa tànk yi li mu melee ni genre crampe. Loolu fu mu amee rek am na signe boo xam ne mu ngi dox ci yow, te loolu la ñuy woowee ngelaw seytaane. Léegi ci biir crampe boobu jàppale saa buy crampe rek ñu ngi takk sidit bu bokkut ak moroom ma. Léegi ci takk sidit yooyu, takk sidit yooyu mooy dem ba indi tànk yi metti. Léegi mooy dem ba tànk yooyu nag bu fekkee dem na ba téye sidit bi, ngelaw li da koy yéegal mu jàpp ndigg li. Léegi xam nga nit mooy ndigg. Léegi ndigg li bu beñee nit ki dootul dox. Ça veut dire foofu la ngelaw di féete yéeg fa rek jàpp lépp, macha Allah.
Mais lan moo tax ñoom, xaw ma sax ñoom laa koy wax, xaw ma moom laa koy wax, muy mbiru rab ak jinne. Lu tax ñu taamu ay tànk di ci faral di sonal nit ki?
Nit buy dox ci lu muy dox.
Ci tànk.
Tànk boo ko téyee est-ce que kooku dina dox? Waaye léegi bu fekkee daf la bëgg a téye nga toog benn place, foofu la lay jaar. Xam nga nit tey boo ko toogloo benn place rey nga ko, kooku déjà mënatul dox. Wala mënatul leneen. Bu dee ngelawu seytaane foofu lay jaar. Ça veut dire bu dee jinne mooy def loolu. Ay muy def mooy daf lay sol ngelaw. Mooy rhumatisme yi ngay dégg.
Waaw.
Looy dégg ñu la diw dafa amee rhumatisme, tànk yi dafay metti mel ni nangam nangam, fekk loolu mooy ngelaw bi nga xam ne jàpp na ko di takk sidit. Bu dee rab kooku li muy def da ngay gis tànk yi dara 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 du ci nekk, maanaam tànk yi day bu dee rëy day rëy, du tuuti du def dara, mais mënu koo teg ci suuf parce que doole la amul. Léegi nag moom ni muy tënkee mooy xam nga nit tey li tax nga bank sa tànk mu tàllalu nga ba tàllal mu tàllal muy genou bi, bu dee moom nag foofu lay toog. Bu toogee foofu moo waral fu mu yóbbu tànk bi rek fa lay jëm. Pour nga bank tànk bi day jafe, pour nga yóbbu tànk bi day jafe.
Ok, tey bu doon mag la sax, comme période bii ñu nekk nga xam ne jamonoy sedd la. Bu ko duggee mën nañ jàpp ne rek sedd bi moo ñëw ci tànk yi, te fekk xëy na loolu la.
Waaw, xam nga tey des fois nga gis sama classe gi ñuy jaawale ndoxum siti ak ngelawu seytaane. Da nga gis tànk yu metti di jam wala tànk yi di tàng, ñu ne la ndoxum siti la. Léegi d'accord naa ndoxum siti, mais da ngay gis jinne feebar bi mu lay sol mooy feebar bi nga xam ne xam na ne bu demee hôpital ñu xam ne feebar bi la dal. Feebar boobu la lay sol pour takk sa xel, feebar boobu la lay dominer. Bu la ci kenn ndax moo tax bépp feebar boo xam ne wax naa ko waxte gis nga ko actuellement muy raam, jaar na ci loo xam ne yëfi seytaane da ciy rax, Cheikh, kenn mënu ci dara.
Yàgg na maa ñëw fi ngay recevoir, mais lu ci bëree bëri da ngay faral di am client yu jóge bitim réew. Lan la te ci xel rek dañuy jàpp ni Afrique fi la yu mel noonu ëppee, mbiru rab ak jinne yu mel noonu. Te léegi dafa mel ne fële ci bitim réew it mi ngi gàllankoor ñi fa nekk.
Waaw Cheikh, li ma ci ñëkk a jiital mooy fan yii rek maa ngi am ay gan yu jógee, defe naa sama jóg bërki dem, ñoom dañoo sàkku ni vidéo yi ngeen may dugalal Ngeen ciy bind traduire anglais. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp.
Pour ñu xam.
Parce que man maa ko laaj, ma ni ko comme jóge dagg nañ bee ñëw te déggul dara dara olof. Ma laaj ko, mu ni moom dafay continuer yi seetaan tout le temps, mais day mujj obligé seet koo xam ne daa dégg olof. Léegi kooku moo koy traduiral man li may wax. Coono bi mu daj ak maanaam ak yéene ji ma am, moom moo ni ki ko war a indi fii na la wóor ni soo demul man damay dem. Maanaam maa ngi leen di nuyu au passage, mën nañ leen dugal sax ñu xam ne ñii samay xarit lañ ñoom, macha Allah. Dégguñu nag olof. Kenn ki jamaïcain la, noonu lañ koy waxee yaakaar na. Keneen ki américain la. Ñaar ñi ci des Angleterre lañ jógee, mais ñoom ñeent ñëpp a ànd ñëwandoo. Vraiment muy lu rafet. Ñoom nag sàkku nañu loolu ni bëgg nañ, parce que liñ leen wax dañ leen intéressé. Da ngay gis moo tax ñu naan xanaa des fois nga dégg ku bopp bi feesul. Mun la xanaa rab Sénégal rek la yem, day xam ni kooku amul xam-xam.
Waaw, ci xel moom da ngay jàpp ni Afrique la ëppee yooyu mel noonu.
Waaw Toujours ma wax ko. Seex, tubaab yi fi mu ne nii bu ñu meree, ku leen di téye? Kan mooy téye tubaab bu meree? Lu tax tubaab bu meree automatiquement luy seet da koy toj? Lu tax léegi tubaab bu meree léegi-léegi mën a jël fital rey nit? Parce que moment bi nga xam ne nag mer gi yéeg na, lan mooy yéegal mer bi? Loolu mooy àndandoo di. Parce que nit bu meree ba mënatul contrôler boppam, am na leneen lu nekk si jëmmam lu nekkul. Bëri na ñoo xam ne tey bu ñu meree, toujours lu ñu def bu ñu paree dañ koy réccu. Ça veut dire loolu mooy àndandoo, te nit ñi dalee lay dalee tubaab bi, lay dalee américain, lay dalee ñëpp. Kon rab partout la, amul lii amul lee, macha Allah.
Deuxième vidéo bi mooy ki nga xam ne da doon jàng alxuraan. Boobu moom moo ci gën a yéeme. Ndax ñu bari dañuy jàpp ni alxuraan moom, Boo koy jàng, ki ko jege, lu mel ne mbirum rab ak xeeti jinne yu mel noonu dalay daw.
boo koy jàng.
Lu tax kii di jàng alxuraan ba pare rab dugg ko?
Waaw, xam nga Cheikh, jàng alxuraan macha Allah njëriñ kese la, kenn werantewul lool. Xam nga lu tax jinne ju bon li muy njëkk a def mooy diw mu ngi jàng alxuraan di jàng xam-xam, dinaa def sama kéemtalaay kattan ngir lim bëgg du am. Moo tax loolu xeex bi ci nekk mara di Italie. Yàgg naa lay wax ni la, gis nga tey ñii dem di taxawaalu di defe lu bon, bu ko jinne romboon léegi du ko xool, soxlawu ko. Mais kii nga xam ni dafa bëgg a baax, kooku la jinne soxla. Lan moo tax jinne bu jàppee ku dul kuy julli léegi-léegi mu def kéemtalaay kàttan ba du julli? Xam na ni kee sànq mu ngi julli, arrangé tu ko moom. Xam nga lu tax? Ndax waxtu wi ngay jullee yaa ngi moom mu ngi yëg loo xam ni mara day taali bu dee jinne yëf.
Kon ki tegu ci yoon bi, kooku la gën a soxla ci Ci wàcc yoon.
Dafay sonn dafay sonn. Waaw, dafay sonn parce que dina xam ne am na niveau boo xam ni, mais man ñaata nit ay jàng alxuraan ñoo xam ne tey dañ lay wax ni wallahi Yàlla xam na ko ak yonent bi, seen bopp yi pour lu dugg fàtte ñu fàtte ko. Ñaata nit ay jàng alxuraan yoo xam dañ naan la dañoo tàyyel sax, bu ñu bëggee dem ci daara ji tëdd di nelaw, day mel ni dafa am lu leen di li ma ciy xëy di dégg, xaw ma nu mu toll. Ça veut dire kooku loo koy conseillé mooy da nga naan ko gën a la góor góorlu te gën a sellal. Xam nga lu tax? Day am niveau boo xam ne bu fa àggee foofu mooy woo topp, maanaam mënatoo jéggi. Moom it mën a latul la dara. Mais ci biir loolu nag moom li mu mën a def xam ne da lay gañe mooy dina la tey julli, teelaa jaamu Yàlla. Su ko defee lépp loo xam ne dina ko am accès ci sa yaram, sànq yaa ngi sellu du ko arrangé. Moo tax sànq yaa ngi tilim daf koy arrangé. Loolu mooy jëf.
Parce que léegi tey bu fekkee ki nga xam ne si moo wàcc yoon, ni nga ko waxee, kooku xëy na du ko soxla. Ki tegu ci yoon bi, ki ne ci lu baax lay gën a soxla.
Waaw.
Ndax aha day tegtal ni moom tey lu baax li la gën a bëgg ci lu ci kii ci lu bon.
Lu baax ñëpp ko bëgg. Lu bon ba pare loo ci def sànni lu bon ca sën ba rek. Noonu la nit di rombee rab bi toog ci digg koñ bi wala rab bi def lee ni kii la bëgg naa ko. Ji nga ci bëgg naa ko, boo amee gàllaaj jaral na ko mu lay rëbb ay at. Toujours foo faible rek lay xaar pour dugg la.
Mais tey ñu bari dañuy jàpp ni ci xel maanaam fu ni moyee Yàlla, foofu la seytaane di gën a fréquenté, ci foo xam ne si dañ fay.
Parce que mooy bërëb bu bon. Xam nga ñoom xam nañ ni jàpp nañ ñooñu ba pare. Mais ki baax nag la ñuy bëgg a jàpp yóbbu foofu. Loolu mooy problème bi. Ki bon dem na ba pare, ñoom liñ naan kii moom mu ngi ci ñun. Xam nga ki bokk ci yow bokkut ak ki bokkugul ci yow. Ki bokk ci yow xam nga am nga ko ba pare day toog. Léegi ki bokkugul ci yow ngay jéem a xëcc dem indi. Moo tax ñoo sonn. Parce que boo xoolee rab ñi muy dugg ñépp borom avenir la ñuy doon. Boo xoolee rab ñi muy dugg, gis nga nee naa la ku doon dem defi lu bon, rab bu ko séenee day dévier. Amalatu ko important parce que xam na ni kii dugg nañ ba pare. Parce que ñoom seen xeex mooy tey kii lu bon ëpp lu baax. Imagine tey fu ñuy defee lu bon, xoole na muy fësee, xoole na muy feesee. Xoole tey bu ñu woote woon diine fii teg bâche.
Lu waral loolu?
Lan moo tax tey mën nga nekk fii sa néeg, bu nit noddee nga mere ko léegi, te bu dee musique nga koy toppandoo boo moytuwul? Ça veut dire dafa am loo xam ni li ci yow la di yeewu.
Te la koy yee lee la gën a bëgg, bëggul lii. Seex, moo tax mbon gi gën a yomb fi mu ne nii. Bu la ci gën a ndax, parce que léegi boo bonee, bu la neex am xaalis. Parce que ci li ngay xërtal ak li lay dooleel doo ko xam. Am na ci ñoo xam ne fi mu ne sanguwuñu, takku ñu, defuñu dara, te lépp lu ñu bëgg ñu ngi koy am. Xam nga lu tax? Parce que lu bon li ñuy xëcc ci lu bon moom, loolu la ñuy kontaan ba dañ koy puus. Moo tax
Ci maanaam déggu jaaraat ci wax.
Maanaam lu bon li ñu ngi xëcc ca lu bon. Moo tax li ànd ak yow te bon da lay xëccal nga di la dolli. Moo tax moom mooy doon sa kaaraange, parce que xam na ni boo daanoo moom mu yàqule. Moo tax lu bon day gën a fës rek di jëm kaw. Imagine lu baax léegi ni mu rafee, Cheikh.
Ok, kon xanaa seytaane day fare dugg ba ci da ngay gis nit ñoo xam ne buy moy wala buy sobe lay gën a am xaalis.
Benn Am na rab yoo xam ne tey, rab yoo xam ne nii may waxee ak yow nii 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 nii, ci sobe rek la ñuy dund.
Ci bu setee. Ah bon?
Bien sûr. Xam nga des fois nga ci sa jigéen ñu ne la moom de ni mu baaxee woon dafa ëpp, waaye ñu ne moom dafa jékki-jékki woo bët, ñàkk kersa, lu bon, di sol lu def li, parce que li ko dugg moo bëgg loolu. Cheikh, wax naa la ni fii bëri na tey ñoo xam ne ñu ngi naan sàngara te bëgguñu ko. Yàlla xam na ko, parce que li ci sa biir yaram fu mu bëggee naan da ngay dem naan yi. Ça veut dire dafa am loo xam ni nit ki ko dund rek moo ko mën a xam. Des fois nga yor sa doom mu julli sa trop trop trop, mu jékki-jékki boo ko bëggee julloo rey ko. Bari na ci kër yi, da ngay wax a wax a wax ba sonn, bu jullee tisbaar du julli tàkkusaan, bu jullee tàkkusaan du julli timis, parce que toujours yow mi ko naan jugul julli sax da lay jéppi. Parce que il faut nga xam ni tey la ko def loolu mu ngi toog ci xolom bii. Bu dee tàng moo koy tàngal, tàyyelloo ko ba lépp loo xam ne yaa ngi ko ciy def moom du ko ci bëgg dara. Léegi nag da ngay gis da koy xërtal toujours ni ko lu bon moo bon, lu baax baaxul.
Lu bon moo bon.
Lu baax baaxul, maanaam li bon ba pare dawal uti fa. Mais lu baax baaxul, toujours loolu la koy gëmloo. Moo tax ki nga xam ne loolu lay dund nag mooy gën a sonn fuuf ki nga xam ne tey mu ngi jóg bëgg a baax, parce que baax bu la ci Yàlla dimbalee tey, suñu borom jàppale la ci, xeex la laaj. Seex, jamono bi yow xam nga ci dara. Xoolal dëkk bi fi mu ne. Léegi lu tax toujours moom toujours tey ki baax tey bu génnoon wax lii, xoolal liñ koy yàq. Ñaata imaam lañ fiy saaga? Ñaata jug ñiy jug di xeex lu baax lañ fiy saaga? Te des fois nga ci jigéen boo xam ne da lay wóor ni kii la muy wax du moom, te lu xot lu forma lay jaar ci digg ustaas, parce que am na lu koy wax lu loo xam ne toujours xam na ne tey ñii li ñuy xeex gënul.
Ah, kon ñooñu waxuñu ko seen sago.
Bari na ci, Seex. Des fois nga gis koo xam ne dangay xam kii ñu dëpp micro nekkul. Ah, bari na ci koo xam ne buy wax ak moroom baayam du yëg ni moroom baayam lay waxal, te it ci tur yi lay jaar. Boole naa ko bàyyil kàcc wala bàyyil lii, mais xoolal léegi interview li ci xam, man damay seetaan internet damay tiit. Da nga ciy gis koo xam ne tey buy wax ak sax nitu Yàlla, billaahi lazi, pour moom saaga saagawul wala xottiwul war maam rek waxul ak kenn. Daf lay wóor ni tey kii bu doon tey ko am kersa teex sa moroomu baay loo koy woowee? Loo koy woowee?
Xanaa sa waajur rek la.
Papa nga koy woowee. Sa moroomu yaay. Waaw, boo demee nag léegi ba xoolatoo loolu nag, ba sa moroomu baay nga jàppee ko sa moroom, kon kay xam nga ne yow mii nekkatoo fa. Lii mooy problème àdduna actuellement Sénégal. Li fi nekk ñu war ko wax dafa bari cher. Moo tax yoonu mbon, macha Allah, waaye jàppal ni amul mucc. Yoonu baax nag, jàppal ni yoon bi sori na lool, mais yàgg yàgg yàgg, wallahi dëggay mën. Loolu moom maa
Léegi yi nga wax fii yëpp pour mucc ci moom wala pour mucc ci ñoom, nan la nit ki mën a def ba mucc ci mbirum rab ak ay
Xam nga bu njëkk ñaar daan na am ñu indi cosaan. Mag ñi da nga daan judd, Seex, ñu dem tànk ndox, bu dee ko am tuur ñëw ñu ne sang nañ ko, tuur bi wër na ko. Nga xoolal tuur boobu nga jël ndoxam laal, ñuy jël soow ma tuural ko, jël dugub ba def tudd sa tur, sampal la. Beneen rab bu mën a jóge ci àll ba du la laal. Xam nga du la laal. Bu dee ci wàllu jinne, ñu ne dem nañ jël ko léegi sampal nañ ko ca jalag ba, ñu tuural ko deret, tudd turam, beneen jinne bu war a jóge ci safaan bi du la laal. Waaw, léegi mu juddu, papa ja jël ba tey damay wax ak yow ci lépp rek de. Gis nga, da ngay gis xale juddu, ñu te musigal ko, papa ja jàng du jàng benn faatiya sax ca nopp ba, amul dara lu ca nekk. Kooku teel nga ko jébbal rab yeeg jinne te xamoo ko. Ñaata liir ngay gis ñuy tëdd di ree rek? Ah, bari na. Da ngay gis xale bi dañ naan day toog rek.
Teel ree baax.
Ah dit, tëdd di nelaw.
Waaw, di ree.
Di gën di ree, lan lay ree? Ça veut dire dafa am loo xam ni mag ñi dañ ko daan def di sauver xale bi. Léegi loolu la xale bi di màggee, mooy li nga xam ne defal nañ ko ko.
Bu njëkk wasin moom dawul génn ba fii yëpp muy ci, mais léegi da nga gis ko am doom ca lendemain ba mooy dem di xottil boppam sax.
Yemul foofu si Jël xale bi bootee ko kanam.
ci marché bi.
Loolu mooy ngelawu seytaane kaa leen dugg.
Xam nga ginnaaw lu yéeme la. Gis nga gannaaw lu ci nekk mucc na. Cheikh, xam nga tey bu ñu doon tiiree maare day taali, ki féete kanam mooy wuy ji, waaye ki féete gannaaw mucc na de. Waaye léegi nag da ngay gis tey nga jël sa doom féete la ko kanam, lépp lu bon lu doon la dal yow yaay ci sa doom, est-ce que sa doom dina ko àttan? Xale yi bëri léegi actuellement ni am nañ problème. Léegi ci ëmb bi sax ngay déparé, demal hôpital tey, da ngay gis koo xam ni dafay ëmb di dox tey ba buy am doom jafe-jafe bi, da ngay xam ni kii indiwul doomu kese.
Bari na de doom yi nga xam ne dañuy def malformation.
Parce que da ngay gis ko xam bu njëkk da ngay gis nit ëmb làkk ko, du génn tisbaar, du génn timis. Léegi da ngay gis ko ëmb di dem marché. Waaye léegi marché ñaata bët ngay dajal? Est-ce que xam nga ni rab mën na, rab bi lay topp, billahi mën na yor jëmmi nit sax di waxtaane yow fekk mu ngi lay dugg. Il fallait que nit ñi indiwaat démb. Gis nga démb du waxuma lépp baax na de, waaye war nañ cee jëlaat lu baree bare bare.
Kon yi fi mag ñi saxaloon lan fi jëlee?
Est-ce que lii nga daan dégg daan nga ko dégg? Cheikh, bu njëkk daan nga gis nit ëmb ba bi muy am doom du génn këram.
Dëgg la.
Te dara du jot liir ba.
Mag ñi dañ naan woowee diw xaw ma tànkam dafa
Te dara du kii sax. Waaye léegi Cheikh, lu tax léegi hôpital lu ci ëpp dañ lay césarienne wa ilaa dañ lay opérer, lu tax? Parce que am na ci loo xam ne bu nekkee ci yow bëgg deret, fu mu jaar génn loola deret pour nga mucc. Il fallait que nit ñi indiwaat démb teg, jël ci lu baax, wax ma ju jël lépp de. Mais bëri na lu di xewoon démb baax na tey. Parce que sunu maam yi, macha Allah.
Mag ñi de moom dafa am lu ñu gëmoon. Bu njëkk booy tukki sax dañ lay xoolal bis bi, booy sangu bis.
Tuural la ndox.
Tuural la ndox.
Nga jéggi ko.
Waaw, yooyu moom.
C'est xam nga loolu lu am solo la. Xam nga loolu lu am solo la. Gis nga tey sama kër, sa kër, kër goo gis am na lu fa ne. Mag ñi daan nañ fexe ba xam sarax ba fexe ba du jubboog ñoom. Waaw, lan moo tax mag daan na dem samp ci digg àll, xale yi daan génne di dajeeg jaan yi sax, jaan du leen màtt? Te yow léegi boo gisee jaan daw, lu tax? Parce que boo nekkee xale toujours rek teel na laa défendre moom ba tey boo daje woon ak jaan, am na garaaj yoon tey xale yi mag ñi dañ ko daan takkal sax, boo dajeeg jaan mu dëpp di yuuxu. Loolu du kaaraange?
Waaw.
Am na bant boo xam ne mu ngi daan nekk ci garab, da boo musaana nekk xale dañ ko daan dem dagg takkal la ko ci sa ndejoor. Àll bi lépp luy matt da nga ciy mucc. Waaye léegi nag xoolal léegi sa doom bu ko si, parce que xamuñu ko. Léegi da ngay gis doom juddoo ci kilim bi, màggee ci kilim, Seex xamul sax luy gàllaaj. Xoolal kooku mu jëm, yaa ngi koy yërëm, parce que tey bëri na ci ñoo xam ne billaahi mooy tàkk-tàkk mbopp. Da ngay gis koo xam ne Yàlla da koy dimbali dimbali ko, jékki-jékki ñun ni diw di saye lu ko doon lu ko def, parce que xamul ñu ngi koy catu. Te kuy liggéey nekk ci kaw, jàppal ni cat du ko. Donc des fois nga gis nit mas na ma laaj ne ma: "Sëñ bi, ndax cat?" Ma ne ko cat kum dul jàpp kenn ñaanu ko Yàlla ci kaw suuf. Xam nga la cat dul jàpp mooy ku kenn dul tudd, ku kenn dul tudd. Gis nga néeg bi tey boo fi duggoon tëj seex génnoo, est-ce que dañ la tudd? Ku la gisul du la tudd. Mais sànq yaa ngi jëm kanam ñuy tudd sa tur, doo tàggoog cat. Mais damay faral di branche yi garab la, bul bàyyi ba mu sëkk. Fu mu naree sëkk rek gooral wàññi, su ko defee loolu da lay dimbali, loolu mooy cat.
Cheikh, ñu ngi may signalé waxtu yi dab nañu. Xam naa waxtaan yi moom bu ñu ko toppee fi la di fanaan.
Macha Allah.
Dañuy yëkkati jotaay bi rek.
Li am na solo, Cheikh. Ñu may ko soppe yi, macha Allah. Di gër sant sama waajo waaka, maa ngi koy nuyu bu baax ci Amérique. Di nuyu sama américain yi ak américains yi, macha Allah. Tur yi nag laa xamul kaatim, seen tur yi dafay xew a xam man dégguma anglais. Mais di leen wax li ñu waxoon dinañ ci def jéego kaatim, mooy di dugal kii ci anglais di ko bind. Loolu moom gars yi dinañ ci def liggéey bu am solo parce que ñoom ñoo ma ko ñaan aussi. Ah, di leen gërëm yéen waa Xaas TV, di leen wax rek lu ñu sonn sonn xat-xat, heure bi guddi na waaye ñu ngi bëgg li leen bégal, macha Allah, nekk ci Xaas TV. Di leen gërëm, di leen sant, jërë ngeen jëf. Ba jàmm.